Bismillahi rahmaani rahim. Njobootu Sëñ Fallu, jantab góor ñi nii ñu faboo, moo tax ma jël xalimaag way kañ ci Cheikhu Abo. Njabootu Sëñ Fallu, jantab góor ñi nii ñu faboo, moo tax ma jël xalimaag way kañ fi Cheikhu Abo. Jëy sun ci ay million lañ boole tey ba mu rong, jébbal ko Seex Muntaxaa. Seen jëf yi rëy na, c'est bon. Xel dal na, xol sedd, yaakaar jub na, waaye asal gar man la jur béy ndaxam gar gar la daan xalaboo. Seen baay ba lim jëf ci Tuubaa ay xalim du ko lim. Ku toog palaasam ba loo daw daw xamal ne daboo. Yaatal nga say rak, wuuf leen, yor sa mbootu mu rëy. Njabootu Sëñ Fàllu tey jii ñépp ñépp a juboo, ñooy xàccandooy dóorandoo, def wenn say fi sa ron ngay belli ñuy bég, tëjoo say buntu Mbàkke huboo. Sa yaari mag yi fi jaaroon, lépp luñ fi jiwoon suuxal nga loolee te xeeboo yokkatoo xaraboo. Yow yaayi céer yi nga làmboo, benn benn desul. Cheikh Fallu, Cheikh Ibra Fall, seen ndën la yaa ko ndaboo. Yow ñaari cër yi nga làmboo, benn benn desul. Cheikh Fallu, Cheikh Ibra Fall, seen ndën la yaa ko ndaboo. Yàlla nanga fi sax dàkk niw doj, yàlla nanga fi sax dàkk niw doj, boot sa rakk yi ak sa doom ci barkeb Sëriñ Tuubaa ñu sax ci juboo. Yàlla nanga fi sax dàkk niw doj, boot sa rakk yi ak say doom ci barkeb Sëriñ Tuubaa ñu sax ci juboo. Seen mbokk Sëriñ Ahmadou Bass, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Dajale ko jox ko benn barab. Kon nee na bu xamuñ miinuñu ko woon. Kon loolu moom tey.
Jëfin wu ne am na fi.
Nee na jëfin wu ne am na fi.
Jëf ju rëy ju ne am na fi.
Jëf ju rëy ju ne am na fi.
Waaye ji moom.
Waaye ji moom.
Yaakaar naa ne moom ci lañ ko njëkk a déggee.
Waaye ji moom nee na yaakaar ne ci lañ ko njëkk a déggee.
Njëkk a gisee itam.
Ci lañ ko njëkk a gisee itam.
Waaye loolu alhamdulilah, loolu moo tax nag ma ne alhamdulilah rabbil alamin, yëg naa ne am naa tawfeex ci Mouhamadou Fadil.
Nee na loolu moo tax mu ne alhamdulilah rabbil alamin, yëg na ne am na tawfeex ci Cheikh Mouhamadou Fadil.
Ndax fi mu àgg ci man, ci naw gu ma ko naw ci mboolem nit Yàlla yi, ak rafet gu ma rafet njort ci moom, loolu alhamdulilahi rabbil alamin, xam naa ne tawfeex la ci man, dañ tawfeex ju ma am rek la. Moo tënkee wóor na ma, am na yaqin ci ne soppeb sëriñ bi la.
Nee na moom daal nee na wóor na ko ne li mu ko mën a tënkee mooy xam na ne Cheikh Mouhamadou Fadal soppeeb Sëriñ Touba la.
Ginnaaw sëriñ bi nag man so bu soxlu moo dara lu moom tey ak ëllëg. Sëriñ bi ci boppam moom la Yàlla dogal, moom rek moo ma doy, moo ma doy sama bopp tey, moo ma doy sama bopp ëllëg. Loolu nag moo tax ma bëgg Cheikh Fadil.
Cofeel googu moo ko may lii mu am, te cofeel googu li Cheikh Mouhamadou Fadal am Sëriñ Touba.
Lii mooy ziar bi nga xam ne moom lañ leen jëlaloon tey jii ci Touba, 3 fan ci baraxlu atum 1440 ginnaaw gàddaayu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.